Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammad. Allahuma salli ala seydina Muhammad. Allahuma salli ala seydina Muhammad. Yéen mbokk internet yi seetaan Allo Kifne TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel ci bés yu tedd bi, bésim bu barak yi di le 11, le 12, le 13, nekk màggalu Yàlla. Ku ne màggal Yàlla nag, màggal nga ko jara màggal, ndax kooku moo màggal boppam ba pare, ndax mooy borom sañ-sañ yi, moo sañ, moo mën, moo xam lépp, moo xam lu ump, moo xam lu umpuwul, moo ñu sàkk, moo ñu indi fii. Kon suñ ko màggalee daf ñoo waral, suñ ko màggalul moo màggal na boppam ba pare. Kook di su buur bi subhaanahu wa taala. Tey nag suñu plateau bi dañ fay invité ay kàngam ñu war a waxtaane ci ñetti fan yu tedd yi di le 11, le 12, le 13, yi nga xam ne El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom Al Mahdi Wilaay Muntazar moo ko baaxee la umma Dalailul Xayraat, la communauté Dalailul Xayraat. Yàlla moom la ko jagleloon, waaye ci mbaaxam mu boole ñu ci ñun ñëpp, ku ne bëgg see gis sa bopp, am ci xéwal yi, Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar, ñu nekk dëgg-dëgg jaam comme ni mu koy ñaanee. Tey nag suñu plateau bi ci loolu lañ war a waxtaanee. Ñu bàyyi suñu invité yi ñu nuyoo, incha Allah rabbi, balaa ñoo dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Allo Kifne TV, di leen ñaanal bu baax a baax, di nuyu ñi ma bokkal jataay bi, muy sëñ Moustapha ak sëñ Ahmed ak soxna su sell si. Ñu war a waxtaane li nga xam ne moom mooy màggal Yàlla, comme ni mu ko waxee rek. Ñuy nuyu ñëpp, di leen siyaar bu baax a baax, di la jaajëfal bu wér a wér.
Ñu ngi lay nuyu di la sant, ñu jox suñu sëriñ Moustapha.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am mbégte bu baax ci invitation bi ci soxna Ramata lim ñu ci dalal, ñu ànd seeg suñuy xarit yi, mu nekk sëñ Massar ak sëñ Omar, waaw.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu di la sant, ndokkeel yow tamit sëñ Moustapha. Ñu jox mu sëñ kii ñu mu tuddati Ahmed Massar mu nuyoo. Ah, jërëjëf yéen suñu invité yi ñu nar a waxtaanee si ñetti fan yu tedd yi. Balaa ñoo commencé nag, foog ñu xamal ñu lan mooy màggal Yàlla. Loolu moom sëñ Moustapha moom laa koy laaj. Sëñ Moustapha, luy màggal Yàlla?
Waaw, ñu ngi kontaan ci émission kii, question bi ñuy wax ne màggal Yàlla mooy màggal buur bi nga xam ne ni moom moo sàkk képp kuy nooyi. Buur boobu tey moom la ñuy màggal. Tey buñ naan màggal Yàlla, teewul ne Yàlla màgg na de, waaye Yàlla am na jaam yoo xam ne bëgg nañu koy màggal, parce que ñooñu seeni màggal ko da leen a doy. Moo tax muy yéene waat màggalam ci ñoom. Loolu nag moo waral màggal gi tey ci Alaaji Moodu Ngom bii ñu ko jox tey, mu séddoo ko ak ñun tey, waaw.
Waaw, jërëjëf. Si dégg nañ li nga wax si màggal Yàlla bi, nga ne El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom la ko jagleloon, moom si baaxam mu wasaare ko si communauté bi mu jiitee, muy Dalailul Xayraat, ne leen bu chaque le 11 décembre, le 12 décembre ak le 13 décembre nañ génn kër yi, génn la wàcc lal yi, ñëw fii si Colobane Daaru Marnaan, màggal fi Yàlla, toroxlu, ndax Yàlla jéggal ñu, fóot suñuy bàkkaar, ba pare ñu ñaan Yàlla doon dëgg-dëggi jaam. Ahmed Massar, ma lay laaj yow, le 11, loo ci xalaat si bés bi, premier jour?
Waaw, soxna Ramata, macha Allah, premier bés bi moom dund nañ ko. Moom bés boo xamante ni si bésu toroxlu la, comme ni nga ko waxee léegi. Nga ñëw fajar, yow balaa ngaa dugg rek da nga naan maa ngi fas yéene dugg màggal Yàlla. Loolu rek, kàddu googu rek dafa diis. Deuxièmement, mu ne la balaa ngaa dugg it na nga saafonteeg sa mbokk, jéggalunte ak moom balaa ngaa tàmbale mbir mi. Nga xam ne moom lu mu liggéey ci ñetti fan yooyu dafa bari. Premier jour bi li nga siy dund mooy yow da nga yëg Yàlla bu baax. Waaw, yow imaginel nga toog Fajar ba guddi ngay sikkar amoon looy wax. Boo liggéeyul nekk ci service yi, maanaam ñi nekk ci waañ bi di liggéey, ñi nekk ci yeneen service yi, boo deful loolu yow yaa ngi toog di tudd Yàlla, di tudd Yàlla. Loolu moo ngi defar sa xol bi, moo ngi lay fàttali tamit yowmal xiyaam, bisu penc, yaa ngi bàyyi sa xel sa borom, yaa ngi màggal ku jara màggal. Waaw, yaa ngi xalaat ni Yàlla daal ku màggal ba pare, mais yow ñu ne la màggalaat te Yàlla màgg na ba pare rek, mooy li sëñ bi wax rek, waaye daa bëgg jaamu yoom dañ koy màggal. Waaw, góor gi lañ ko joxoon, mu am yéene moom it partagé waat ko ak njabootam. Waaw, moo xam kat mbégte daal lañ ci am ak bi ci sant ku tedd ki, fu ñu toog rek ñu suñu xel di jóge si góor gi, parce que mbaax moom mu ñu defal. Waaw.
11 daal ba su toroxlu dëgg la, ba su jéggalu bàkkaar la, ak ba su fóot sa xol, ak ba su baalante àq, ak dellu si borom bi subhaanahu wa taala, ndax moo ñu sàkk te lépp si moom lay mujjuwaat. Léegi si ñetti fan yi dañoo gis benn fait bu remarquant, mooy lan? Ñëpp lu weex la ñuy sol. Couleur weex boobu laa bëgg sëñ Omar ñëw décortiquer ñu ko, li tax ñu taamu si dëgg-dëgg couleur weex, waawatina perkaal.
Waaw, soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di jaajëfal sëñ bi ak sëñ Ahmed Massar. Nga gis ne li mu wax ci 11 bi rek doy na. Léegi li nga xamante ne ni moom mooy lu weex lu ñuy sol, maanaam dafa boo gisee lu weex mun nañ ko misaalee maanaam la paix, jàmm. Léegi nag mu nekk tissu bi nga xam ne moo gën a oyof, moo gën a oyof pour ñëpp mën a maase nekk benn. Ndax bu dee defuñu woon noonu rek, kii mun na sol jasneer, kii sol leneen, kii sol leneen. Léegi nag pour ñu ñëpp ñu maase mën a toroxlu pour màggal Yàlla, ñun ñëpp nañuy sol lu weex muy jàmm, ñu baalante ak def suñu bopp, maanaam li nga xamante ne ni moom la ñuy perkaal bi nga xam moom la ñuy sangee, moom la ñuy sangee néew, moom lañ solal ku fi nekk. Ku nekk tamit jàpp ne yow néew nga boo xamante ne da ngaa ñëw fii toroxlu pour màggal ki nga xamante ne ni moom mooy jalla jalaalu waahid xaar. Loolu daal moo tax ku tedd ki maanaam defal ñu xéwal ba pare nañu xéwal bi nag boo leen koy def nii ngeen koy defee, da ngeen di baalonte ak yéen ñëpp, mu nekk nag loo xamante ne lu dëggu la ci seen biir. Bu dëggoo ba pare nag ngeen sol lu weex, yéen ñëpp ngeen maase torox lu ñëw màggal ki nga xam ne moom mooy subhaanahu wa taala, muy jalla jalaalu waahid xaar.
Doon daal kon daal couleur bu weex bi daal couleur salaam lay signifier, jàmm. Day wane ni tamit dafa bëgg ñu raxas xol yi daal ba suñu yaram yi mel ni ak suñu xol yi comme la couleur blanche. Ba pare li tax mu taamu si percal, xam ne ni moom moo ñu moom la ñuy sànge suñu génn yow ma àddina ëllëg incha allahu rabbi. Ba pare beneen signification mooy que ni daf ñuy wan ni àdduna du dara, kuy ut na nga ut Yàlla, lépp si Yàlla lay dellu. Am amul sens, am Yàlla moo ëpp sens. Loolu daal la ñu gën a wan ni ku jaamuwul Yàlla perte nga, ndax fii dëkkuñu fi, dañuy ñibbi ëllëg incha allahu rabbi. Mooy charte yi nga xam ne moom ngay njëkk a def balaa ngay dugg di màggal Yàlla daal, dafa am ay charte yu nga war a njëkk a taxaw. Li njëkk nag surtout mooy nga am yéene, ndax looy def si diine yéene da see bokk, sëñ bi.
Waaw, moo tax fii Omar daanale ñun fa la ñuy kiiwaatee. Xam nga boo xoolee si weex wi, maanaam day dimbali doomu aadama bi, te lépp bu doomu aadama bi xalaatee rek mu xam ne weex bi lii moo tax ñu jagleel ko ko. Tey boo xoolee nit kuy jàpp rek, bu nee la jàpp lan ngay mën, lan ngay def ci jàpp, mooy da ngay raxas sa loxo. Raxas sa loxo bi lan lañ jublu ci ngay raxas sa loxo? Maanaam Yàlla day bëgg nga set ci jëf, moo tax ñu naan la raxasal sa loxo ci jàpp. Nga demaat raxas sa gémmiñ ñetti yoon ci wàllu jàpp. Yàlla day bëgg maanaam yow lépp looy waxati mu nekk lu sell ci jëf. Ñu ne la nga raxas sa sarax ndiku sa bakken. Yàlla day bëgg ne nga bañati nekk nit koo xam ne day dundee nafsu boppam. Bëgg du maanaam moo tax ngay raxas sa bopp, sa sarax kii sarax ndiku noonu, ba nga xam ne ni lépp luy araam yow loolu doo sa maanaam sa nafsu du la ci yóbbu. Ñu waxaat la nga raxas sa bët.
Waaw, maanaam raxas sa kanam, loolu Yàlla da ciy jublu. Maanaam doomu aadama bi tey bu raxasee kanamam sël comme ni ñuy jàppoo, loolu Yàlla da ciy jublu ne moom waratul xool lu koy yóbbu ci lu naxar Yàlla. Ñu indiwaat ne la nga raxas sa loxo ba fii, mooy wane ne lépp looy def na nekk loo xam ne looy gëm la, ba nga xam ne boo ko maanaam boo ci dindee sa loxo dootoo ci dellu. Xam nga lislaam maanaam tey ku koy gëm danga koy gëm au fond. Moo tax Yàlla du bëgg kuy cofantu. Ñàkk ba ñàkk cofantu boobu Yàlla di bëgg, moo tax day bëgg nga dugal ba fii, ba nga xam ne yow yaa dugal sa bopp ci lii nga dugg, mu nekk lislaam bi. Xam nga, ñu indi laat la tamit ne la na nga raxas sa bopp pour yow sa xel di sell, maanaam seytaane du ko jaxase. Ñu jógee ci loolu, ñu ne nga raxas say nopp. Boo raxasee say nopp day wane ne yow waratoo nangoo déglu lu araam ba ci am lu naqar Yàlla. Ñu indi laat la la raxasal say tànk. Nga raxas say tànk yooyu, li muy firndeel mooy daf lay dimbale ba doo doxati sa tànk fu naqar Yàlla. Xam nga, góor gi ñëwaat ne nga boole ci sangu set. Sangu set boobu nag mooy li nga xam ne tey sa cër yooyu boo ko raxasee, xam nga am na lu des. Léegi nag li des loolu lim ko complété mooy sangu set. Sangu set nag boo ko defee mooy yow fës xéene nga, maanaam sa yaram set ba lu araam du ko defati. Xam nga, léegi nag loolu ba nga noppee ci yooyu, mu indi laat na ne ah, maase leen ci lu weex, wane na fi mu ne nii nag yéen set ngeen, léegi nag def leen lu sell seen diggante ak seen borom. Waaw, moo tax wax ji di ñëw ci Yàlla, yow mi ñu dimbali sant ñu lii ci baaxu Muhammad, ñaan nañ la benn seytaane bu mu ñu fi dugg ba ñu pare ci ni nga ko waxee, nga téye ñu ba buñ fi yéene dara, ñu nekk sa dëgg-dëgg jaam, ndax xéewal la ci ñun.
Léegi dëgg-dëgg jaam boobu la ñuy ñëw, yow Ahmed Massar, loo ko déggee dëgg-dëgg jaam boobu dëgg?
Jaam mooy ragal Yàlla, lépp lu Yàlla tere nga wattu ko.
Kon daal ku fi jógee daal da nga war a sa imaan dafa war a
Dafa war a yokk. Waaw, fii moom maanaam ab yokkute la moom. Waaw, fii ku fi jógee moom départ, beneen départ la pour nga amaat yokkute ci suñu borom. Mooy liñ tàmbalee rek, maanaam premier jour bi boo ci nekkee ni da ngay yëg, moo tax da ngay gis invitation bi bu nit ñi di sikkar dañuy ànd ak xaal. Bu ñu waxee laay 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 ñetti yoon, da ngeen gis ñii dañuy jooy te seen xol moom mooy fees ci turu Yàlla bi, commencement turu Yàlla boobu ñuy wér. Troisième jour bi ñuy jàng kaamil di tëj tamit da ngay gis ñii dañuy jooy rek parce que dañuy fees. Loolu boo ko yóbbaalee nag ak li sëñ bi ne nga bàyyi xel ci njàpp ak sangu janaaba yooyu, da nga war a dollee ko.
Kon daal
Léegi bis topp
Yàlla bu ci génnee daal sa imaan war na yokk, war nga changé, war nga tuub dellu si Yàlla, xam ne Yàlla rek moo fi nekk.
war na Te yonent bi dañ ko ne xalaat nit ban xalaat la war di xalaat pour maanaam xelam di dem si toujours ci Yàlla, pour xelam di bay jóge ci Yàlla. Dañ ko laajee, dafa ne maanaam mooy fàttali ko dee. Góor gi boo xoolee loolu la teg, moom mooy li sëriñ bi daanal léegi ci ngir yu weex yi. Dafa wax ne walam yaxruju illa bi xutnin wa xirxatin wala amaru min man zilla zilla xaawiya. Mu ne àdduna bi buñ fi génnee lu dul witteeg ak ay sagar moom ak perkaal yi nii. Da lay fàttali loolu te moom naan la boo nee si biir del xalaat bis buñ lay ñu koy si ndigal bis buñ lay del xalaat bis penc buñ lay atte, moom lay bàyyiloo xel. Loolu nag day tax yow da ngay am yokkute si Yàlla. Dëgg-dëgg jàmm boobu ñu ngay wax noonu, parce que dëgg-dëgg jàmm mën ngay julli doo nekk dëgg-dëgg jàmm, parce que di da ngay julli di def lu neexul Yàlla, parce que bàyyi tere Yàlla moo gën a foor topp ndigal. Non, bàyyi tere ñoo gën a foor def ndigal, parce que tere naa fekk sax mën na def ndigalu Yàlla, mais tere Yàlla ni bu ko saxoo nii rek doo naa fekk li Yàlla tere lépp nga nekk yow moom mën nga am garantie. Loolu lañ amoon ñu ci wax.
Dëgg la, dégg nañ li nga wax ci dëgg-dëgg jàmm. Léegi boo xoolee philosophie màggal Yàlla, man daawa am nu ma ci jàngat que góor gi daf ñu bëgg a wan ni àddina ñaar rek moo fi ne, te ku xamul ñaar yooyu perte nga. Boo xoolee sax ci sikkar bi mi ngi commencé bisimilahi rahmaani rahim, Moo lay wan ni Yàlla rek maa fi nekk, si Yàlla laay tàmbale. Mais boo xoolee buy tëj sikkar bi, mi ngi tëjee si Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo lay wan ni boo bëggee accéder Yàlla, foog nga aw ci Seydina Muhammad. Te Yàlla tamit, boo bëggee mu sopp la, foog nga bëgg Seydina Muhammad. Kon boog moo tax mu jagleel ñu la journée du 12, mi nekk invitation, di nekk màggal gàmmu xaritam, soppeem, Habib, xaritam, caabeem, baabulaahi, siraatillaahi, seyfillaahi, Seydina Muhammad, Seydina Rasoul, Habib. Kooku mooy sangu-sang yi, xaatimul nabi wa imaamul mursalin, Seydina Muhammad. Kon boog ñu ngi dugg ci la journée du 12, di journée xaritu subhanahu wa taala, muy Seydina Muhammad. Loo ciy wax?
Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax a baax waxtaan bi, di ñëwaat rek ci waxtaan bi. Góor gi moom, ku ko xam-xam ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla tamit nee nañ Yàlla sax moom, Yàlla, yonent bi moom mooy buntu Yàlla. Kon nag bu ñu mënuñoo màggal Yàlla te du ñu jaar ci bunt bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi da koy wax ci ay mbindam yu bëri. Am na benn salaatu boom dafa ne: man yuridu raxmakallah xubbu Muhammadu man xubbu armakallahu jàlla. Maanaam boo bëggee am yërmande ca Yàlla, nee na bëggal yonent bi, parce que boo bëggee yonent bi di nga am yërmande ca Yàlla. Waaw, kon ba pare ñaanaat na it ne: yaa maalikal mulki zul xaqu jabaar saayda ni xubbu Muhammadu xayra. Yow mi nga xam ne yow yaay buuru nguur yi, di dëgg, di punkal mi, maa lay maanaam defal ma ma bëgg yonent bi, ndax loolu mooy li gën. Kon li gën moom mooy le 12 bi. Te 12 bi boo gisee mu nekk lu gën, dañ ko def pour xéewal gi ñu wasaare ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy soppe yi. Ku nekk koo am sa soppe nga woo ko mu ñëw ci li nga xam ne moom mooy xéewal bi.
Kon daal màggal Yàlla 12 bi daal mooy xorom si.
Mooy lépp, parce que sang bi da cee bokk, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko waxee rek. Waaw, loolu daal lañ ci doon barkeel.
Donc sëñ bi, Yàlla bu ñu bëggee mu nangu suñu màggal bi, foog ñu aw si Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, loolu moom lu wér la. Boo xoolee, da lay indil lenn rek. Tey fan bu njëkk bi, boo ko xoolee ci jëmmu nit, da lay indil bopp, biir ak ay tànk. Xam nga, tey li ëpp solo boo xoolee ci douze bi lañ koy def, moom mooy li nga xam ne tey moom la nit ñi di jëfandikoo ci lu baax ak ci sàkku tuyaaba. Xam nga, parfois nitu Yàlla dalay teel a junj dara, junj dara, mais yow doo ma mën nga bañ a xamee comme noonu. Moo tax tey boo xoolee 12 bi, 12 bi moom moo indi 11 bi, indi 13 bi. Waaw.
Donc 12 bi mooy base bi.
Voilà, mooy base bi. Moo tax biñ ko koy jox moom le 12 lañ ko jox. Voilà, léegi nag loolu tey buñ la ko indilee, tey boo xoolee ci ni gaañi di calculer rek, da nga gis ne tey 1 bu demee si 2, lu mu lay jox 3. Kon loolu wane na ne loolu 3 jours la war a doon. Xam nga, léegi nag tey loolu boo ko plusee, da lay dugal ci semaine. Xam nga, moo tax mu ne loolu nag après dina dem a dem ba dina demit dinañ ko plus ba muy mën a nekk semaine, parce que barke moo demee noonu. Nitu Yàlla moom ni muy xamee barke du bokk comme ñun ni ñuy xamee barke. Nitu Yàlla day xamee tey bu ko Yàlla joxee lu baax, bis bi mu ko koy jox day maanaam day xam dayoo bi. Comme ñu war a jox nit dara, tolluwaay ba ci commencement bi ñoom dañ koy xam, fin ba ci commencement ci jeexital bi tam dañ koy xam. Moo tax ñoom tey bu ñu gisoon lu baax wala ñu dénk Yàlla dénk leen lu baax, tey mën nañu commencer ñoom lu baax ci une semaine jëm ci lu baax loolu. Dabe maanaam dañuy dabe lu baax ci jëm ci lu baax. Bu jeexee tamit ñu gungewaat lu baax loolu ñu weesu pour sante ko Yàlla. Moo tax ñoom dañuy xam loolu. Moo tax parfois di nga dem ak nitu Yàlla ci dara, nga gis ne yow mi mu àndal laak ci loolu noonu sax, yow pare nga, moom mu continuer. Waaw, la mu warloo nag nit ñi loolu jeex na, mais moom la mu warloog Yàlla da koy continuer, parce que li koy amal solo mooy moom mu ngi sant Yàlla ci li ko Yàlla jox te bàyyi ñëpp jox ko ko.
Moom mooy tax muy sante noonu Yàlla. Moo tax lépp lu ñuy def tey, bu ko Yàlla nekk, ah, diw mii de, yow dama bëgg nga màggal ma bés bi ak bés bi ak bés bi, moom bis bi ko Yàlla waxee wala ñu wan ko ko, moom bis boobu lay commencé sant Yàlla ba jëm ci bés bi. Waaw, bu jeexee tamit noonu lay jeexalee tey sant Yàlla boobu tamit pour jeexal bés bi, wane na moom li ko Yàlla jox moom amul payu loolu. Moom moo tax même bu jeexee moom jeexul si moom, day continuer di sant. Mooy waral loolu, waaw.
Dégg nañ sa waxtaan, sëñ Moustapha Ahmed Massar. Dama lay laaj yow, kan mooy Seydi Jannati? Dama bëgg nga wax ma tuuti si Seydina Mohamed si bésu le 12 bi.
Macha Allah, Ramata, ñu ngi rafetlu xam-xam bu baax yaa Seydi, macha Allah, dolleeku la si ñun. Wax dëgg Yàlla, am mbégte bu baax tamit di bokk ak yow plateau, macha Allah. Ramata, laaj nañ ci koo xamante ni si moom ak 12 bi, waaw, macha Allah. Moo góor gi moom li ñuy wax léppam yonent bi la, léppam yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñetti fan yi nii si 12 bi la commencé, mooy li sëñ bi wax sànq. Benn fan màggal la njëkk def comme woote gàmm, comme nii teg taabul si kar yaa tayru si biir gàmm gi. Xam nga yaa boo xoolee nu mu wax yonent bi fort ci moom ci 12 bi, première année bi yaa tayru lañ fa way. Xam nga tayru yaa sëy daf may wax ni boo bëggee wax ci yonent bi demal ci tayru xur di fi, boo bëggee wax ci àdduna nga dem ci wa annati bu jiw. Te yaa tayru lañu indee 12 12 bu njëkk bi 91 ci lañ ci kër yaa tayru buntu bu njëkk bi wax juddu yonent bi, ay jikkoom yonent bi, macha ba muy juddu nu mu ñëwee lépp. Xam nga mën nañ ko wax moolu, mais 12 12 lañ ko andi, mu wane ne yonent moom dafa nekk loo xam ne lu foor la ci moom. Tey tamit nit ñi ba ñëwee xam nañ ni Alaaji Moodu moom léppam yonent bi la.
Dañoo bëgg wax ñu tuuti si comportement prophète qui était Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam mooy koo xamante ne si sallallahu alayhi ba muy judd, waa Makka, leer bi newoon foofu Makka dafa jaaxal waa Makka ba maanaam Xaysara doon gis taax ya. Moom la wax wa Muhammadu li ma axlaha bi fajri yi amal wara bi deer moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi ba muy gane si àdduna, leer gu mag moo jël yoon foofu noonu ba keroog waa Makka dañ doon seen taax Xaysara. Mu ne it wa ruuma wa lulu taaju xay min xisati wa ruuma ak Kisra, ñooñu ay dëkk la woon, ñooñu dafa amoon ay safara ñu daan jaamu. Mais keroog bu yonent bi juddoo la safara yooyu yëpp fay yëpp. Moo ngi koy andi ci buntu bu njëkk. Mu ne it yonent bu muy judd, suñu yaay Amina néeg bu mu nekkoon di ko di mot, mu ne néeg bi doonoon ball ak leer ak ay parfum mis wa Ummu Amina yaxu saruha lataran wa yàqu si bi xanaa kal hib, ndax yonent bi tedd bu mu tedd rek. Waaw, muy yoxe ay comportement mel yonent bi tamit ku jub la woon, ku màndu la woon, ku amoon sañ-sañ la tamit, su jaaw la, jawaadu la, jàmbaar la. Yaa nuuru lay nee na yonent bi leeru Yàlla, nuurul azim, waaye leer bu màgg la, mis baaxul, yonent bi làmp la wala yu nuurul huda mooy suñu kilifa nag ñun yonent bi ba pare leer bu jub la. Ñu doon wax ci moom dëgg Yàlla duñ fi jóge.
Ma gis benn sikar bu nga xam ne man daf may frappé à chaque fois, muy si jaawu Mamadou, jawaadu Mamadou, Moustapha Dalilu Xayraat. Loolu dama bëgg sëñ Moustapha nga décortiquer ma ko tuuti.
Waaw, loolu boo xoolee buñ naan su jaawu Mamadou, jawaadu Mamadou, Moustapha Dalilu Xayraat, xam nga loolu tey ñu ngi koy way di ko zikkar, di ko bàkkee yenant bi nga xam ne Yàlla daf ko jox loolu. Mais loolu maanaam dafa war a nekkaat conseil ci doomu aadama bi. Xam nga yenant bi ni mu nekkee ci jaaw, yow doomu aadama bi war ngaa am fulla ba nekk ci jaawu ci yoonu Yàlla ak yenant bi. Ni mu nekkee jawaadu, yow tam doomu aadama bi war ngaa fexe ba am fulla ci yoonu Yàlla, yoonu yenant bi, ba mel jawaadu boobu. Dalilu xayraat bi mu wax, yow tam doomu aadama bi war ngaa am fulla ak fayda ba nga xam ne tey yow foo nekk nit ñi di roy ci yow. Moo tax ñuy indi loolu. Jàmbaar war nga jàmbaare, war nga loo kii nga loo dugg tamit nga nekk ci gaynde, ñu xam ne kii am na fit ci li muy dugg. War nga nekk tamit doomu aadama boo xam ne tamit di nga góor góorlu am ab melekaan boo xam ne loo dugg ñu roy la ci. Moom la ñuy indee ci moom la ñu bàkkee yenant bi.
Waaye buñ ko waxee yenant bi tamit day wëlbatiwaat ci conseil yu doomu aadama bi, mu xam ne moom nii la war a awee pour mën a nekk fi ko yenant bi soxlaa. Parce que tey yenant bi loo ko mën a waxal te yow li nga koy waxal tax dabagoo tuuti jikko ci loolu, yow sa wax day des. Xam nga moo tax góor gi indiwaat ne lii doyul, waaye pour ñun comme kenn nit lañ te kenn nit la ñuy suivre moom ci ab tegtalu yu ñun, maanaam moo tax dañuy dajaloo waat ñun suñu biir di waxtaane jikko yi yoo xam ne lépp dañ koy jëlee ci yenant bi, di waxtaane jàmbaaru yenant bi, di waxee gaynde yenant bi ni mu nekkee ja gaynde ci lépp loo xam ne Yàlla teg na ko fa, mu wan ci fitam. Xam nga loolu nag da koy indiwaat ci mbooloo bi nga xam ne képp koo xam ne dangaa nam ma topp yenant bi, nam ma nekk jàmbaar, nam ma nekk ku ñuy roy, mu ne la nekkal dalilu xayraat. Waaw, na nga fexe ba tegtaloo luy tax ñu roy la.
Man daal su ma la déggee daal, en résumé daal, la journée du 12 daal, ku bëgg Yàlla jéggale say bàkkaar, foog nga bëgg maayin, kooku mooy effacer les péchés, Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Léegi ñu dugg ci troisième journée bi, mu la journée du 13, marquée par un récital de Coran. Dañuy wàcce kaamin, ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla fekk at yu bëree bëri bi jaay Nabi Moustapha. Looy wax ci wàcce kaamin?
Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax, ndax boo xoolee tàmbali bi sant Yàlla la. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy le 12 bi, mu nekk bésu mbégte, mbégte bi yaatu, ñu woo ñëpp ñu ñëw, ñu wasaare mbégte mi. Te ñi nga xamante ni ñoom ñu woo, buñ ñëwee, buñ delloo rek dañuy toroxluwaat, génneewaat lépp, lalaat basan yi, tëddaat ci suuf, jëlaat kurus yi, fanaanoo sikar ba bët set. Ñu tëjee ko nag li nga xamante ne ni moom mooy kaamil bi. Te ku ne xam na ne ku ne lislaam rek ne alxuraan, alxuraan waxu Yàlla la. Kon bu ñu wàccee kaamil tëjee ko sant Yàlla bi rek, nga xam ne kon màggal Yàlla lu foor la. Waaw, lu foor la. Te ñaan yin fi ñaan rek di nga xam ne lii lu foor la. Di ñaan Yàlla mu gën a dëgëral taxawaayu ñëpp rek, mag ñi nga xamante ne ñooñu tette ba ñu mën a bëgg mbir yi ba yegg si fii. Da ngay gis ne comme ni ko Ahmed Massar waxee sànq rek, bu ñuy jàng kaamil sax ñu bëri dañuy jooy. Ñenn ñi li ñuy jooy mooy li nga xam ne bés bi dañuy xam ne carrément ne bés bi jeex na te warta jeex, ndax dañuy jaxasoo suñu boroom, jaxasoo boo xam ne da ngay dem a dem bu dootoo bëgg a tàqaliko ak moom. Mais comme lu ne daa am àpp rek, ah, ñu santee ko Yàlla rek te xam ne kaamil moom lu foor la, xéewal la daal boo xamante ne nii xéewalu ñëpp la daal, du yem sax ci waa Xayraat, mais pour àdduna bi yëpp la.
Man daal wàcce kaamin bi daal, góor gi mu ngi ñuy wan ni daal àddina bi daal, pour Yàlla jéggal ñu, pour Yàlla ñu dugg ci yërmande Yàlla, dugg ci jan àjjana bu kawe bi daal, foog ñu dégg waxi Yàlla. Te dégg waxi Yàlla mooy lan? Mooy le Coran. Lay wax ci alxuraanu karim?
Waaw, xam nga alxuraan dafa nekk loo xam ne Yàlla daf ko fonk. Ñuy wax ne doomu aadama bi lii la am pour Yàlla yëkkati ko. Moo tax nitu Yàlla bu nekk dañ lay wax loolu te danga koy waxaat yow say nit. Boo déggee góor gi doom na wax nit ñi naan leen ku bëgg Yàlla yéegal la, boo jullee fajar julli suba del jàng alxuraan. Boo bëggee Yàlla yéegal la guddi gi, lu nga ci mën dee koy def ci jaamu Yàlla. Boo bëggee Yàlla tamit di la yéegal, del boole sa bopp ci zikkar yi nga xam ne ni Yàlla daf ko namm ci doomu aadama bi mu koy def, parce que moo tax moom muy wax moom li ko Yàlla sant, di wax ne képp koo xam ne dangaa nam ma jëm ci Yàlla tamit, jàppal na lii priorité la ci yow. Xam nga moo tax mu naan xayra kalaam. Waaw, buñ nee xayra kalaam, lan mooy xayra kalaam? Moom mooy li gën ci li Yàlla bind. Te lan moo gën ci Yàlla bi lu Yàlla bind? Mooy laa ilaha illallah. Ñenn ñi nga xam ne nag ñoom dañoo bëgg lu yomb te bëgg lu te nga xam ne ñoom dañoo xaw a réer tuuti, ñoom dañuy ñëw exploiter laa ilaha illallah bi, Ni góor gi di waxee naan xayra salaat, xayra sum, xayra zakaat, xabla salaat, loolu ñoom si loolu la ñuy basé wu. Léegi nag si loolu ñuy basé wu nag, moom moo tax ñoom dañ naan kon ñoom dootuñu julli, parce que ñoom gis nañ lu gën julli, te xamuñu ne li gën julli loolu amagul, parce que Yàlla moo wax raasi diina salaat. Mu ne boo bëggee ne man jullit laa, lii tax yow sa jullit moom mu am fondement mooy julli. Nitu Yàlla yi lu ñuy wax, ñu ne wa quraanul fajiri, inna quraanul fajiri kaana mashuudan mina layli fataxa jadda naafilatan lakka xaasa an yafxasu rabbuka maqaamal mahmuudan. Yii boo ko amul, pour nga am yëkkatukaay bu kawe du mën a nekk. Fokk ngay jàng alxuraanu fajar, guddi gi loo ci mën nga koy naafila. Loolu moom mooy tax Yàlla yëkkati la ci màqaama yu gën a kawe. Di zikkar nag moo tax ñu naan zikrullaahi, maanaam dafa bokk ci doomu aadama bi, ba nga xam ne ni tey bu ko boolee ci ay mbiram, loolu dina tax moom lépp loo xam ne naqari na ko ci boppam, loolu da koy faxas. Muy wàllu zikkar bi. Moo tax ñoom nitu Yàlla yi, boo xoolee ñoom, Yàlla daf leen di dimbale ba dañuy xam alxuraan lan mooy tax li ñuy wax ci alxuraan mu ànd ak barke. Moo tax boo seetee góor gi moom ni mu daan jàngee kaamil, am na nitu Yàlla nag yu ko xam yu bari, parce que nitu Yàlla yi wute wuñu ci ni ñuy doxalee. Xam nga lan mooy doxal, mooy baaxal mbir yi ba ñuy xam ne lii lu bees la. Mu ngi mel ni tey ki nga xam ne dangaa jënd yére nga sol ko, boo ko mayee nit, loolu mayoo ko lu bees, lu ñu sol ba pare nga ko may. Waaw, kooku nag yére bi mën na am barke, mën na xaw a ñàkk barke. Bu dee nitu Yàlla la, peut-être Yàlla daf koy xoole ci barke bi mu mayee rek mu barkeel loolu. Mais bu dee ku nekk fële may la yére boo xam ne sol na ko yu yàgg, yére boobu mën naa am barke, mën na bañ a am barke. Mais li nga xam ne nii tey yow da nga kaa jëndee ci marché bi mu bees tàq nga sol ko, kooku day fekk ne yow kese yaa ko dajji, mu dugg ci sa yaram, te mu ànd ak sabab bu la ko Yàlla dimbalee ba nga mën koo jënd di ko sol, te ku la xool ne lii rafet na. Loolu la zikkaru turu Yàlla wuute. Moo tax ñu naan la li ci kaw di ñëw moo gën a baax li ci suuf. Tey bu ñu seetloo ay jamono bi fi góor gi nekkee, turu Yàlla bu mu la jox, boo ko téyee nii rek da ngay gis ne day fonctionner nu muy war a fonctionner, parce que moom leeram boobu mu ngi teew. Xam nga nitu Yàlla buy teew, lépp day teew, te lépp day jóge ci kaw di wàcc. Kum ko joxit da ngay xam ne yow li mu la jox lii originalité bi la la jox, maanaam du nekk loo xam ne comme ni jamono bi di demee nii. Tey bu ñu leen joxee tur Yàlla bu baax, ñu daggatee koo daggate daggate ba li siy njariñ du bari. Niñ koy daggatee, dañ ko daggatee ci seeni façon, mais Yàlla du daggatee comme noonu. Yàlla ni muy demee, maanaam day xool ne kii lim koy jox dafa du ko attan, comme niñ ko mën a kiyee. Mu ne kii, comme ñu jël ko ci Fatiha rek, mu ne comme kii supérieur am dafa ndaw, man li ma koy mën a jox, dama koy jox bismillahi, ne ko yemal si lool. Moom mu téye rek bismillahi, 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 di ci am lu ne nag, te teewul nag lu Yàlla da ko cofal ci lim ko may. Waaw, keneen ñëw mu ne ko bismillahi rahmaani, kooku am lu mu sutee kële, waaye teewul kële am na li muy am, mais moom it mu ngi am li muy am, mais teewul moom moo ëpp degré kële, mais du feeñ nag, parce que nitu Yàlla yi ni ñu tasee la, moo tax seeni degré du feeñ ci ne maa la sut, du feeñ ci si bu ñu nekkee nii. Keneen ñëw ñu jox ko bismillahi rahmaani rahim. Yenent bi ñëw ñu jox ko Faatiya.
Foofu lañ ci namm mooy ne moom maanaam li ñu tas ci doomu aadama yi moom lañ ko dajaleel jox ko ko, parce que moom mooy ki waral mbir mi. Waaw, voilà, moom moo waral loolu. Parce que nit ku si nekk maanaam gis nga boo baaxee balaa ngaa ñëw dañ lay annoncé, boo ñëwee ba jóge fi it li nga fi liggéey ak lañu la annoncé, ñi fi nekkaat di la dañuy continuer waat di wéyaat yow ci sa jëf ndax yow sa ngëneel. Faatiya kan moo ko fi mën a dindi? Bu njëkk ba lan lañ daan wax? Yenant bu ñëw lu muy wax laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah Muusaa amoon na. Yenant bu fi ñëwoon rek laa ilaaha illallaah ci sa tur amoon na. Waaye bi gën a foor nag mooy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Mais teewul yenant yi Yàlla parfois mu ibbi seeni bët ne yërloo leen àjjana. La lu tax muy namm si loolu? Parce que Yàlla day bëgg parfois bu amee lu mu mer nii mu bëgg nga am foo ko loo ko fa loo ko wax loo xam ne nii moom nëbboon na ko te teewul moo la ko won pour moom it mu bàyyi. Moo tax nga gis ne yenant yi bu ñu ñaanoon Yàlla, bu Yàlla xawee kii dëgër sax ñu ne ko noo ci barke Seydina Mohamed bi ñu gisoon àjjana boobu. Waaw, ñu ngi lay ñaan ci loolu. Mu ne ah, kooku de kenn duma ci ñaan mbaa may bàyyi. Te boo xoolee tey Seydina Mohamed boobu tey Alxuraan bi doomu aadama tey di ñuy indi tey di ko jàng ba barke boobu ñëwaat ci bis bi tey bañ koy jàngat, bañ ko doon jàng ci suba gi ba mu nekkaat barke, moom lépp moom moo ko indi. Te xoolal Alxuraan li muy foor tey, yenant bu waxee bu ñëwee ci masaar toog ak moom wax ko benn Baqara ba mu jeex benn yoon, bu mu ko waxee dootul dañ ci masaar. Bu ñu waxaatee masaar ñëwal nettali ko, da koy nettali waatee noonu maanaam te du si te dara du si dañ, parce que yenent bi day ñëw rek solol la mbir mi. Bu demee ci yow dalay solal tamit Imran, ah kii ñëw mu solal ko Xuut. Maanaam ku mu wax dara rek jàppal ne loolu yow loo sol la, nekkatul luy dañ ci yow te foo taxaw nettali ko. Waaw, te noonu la maanaam noonu la 114 yëpp ñëwee, te 114 bu nekk rek kiñ ko wax moom taxaw na waxaat ko te dara manqué wu si. Loolu nag barke boobu si la doomu aadama yi di toppaat di ko indi. Moo tax nitu Yàlla bu si nekk rek lépp lu mu organisé jàppal ne loolu da ciy bokk. Moo tax ñoom góor gi bu ñu jëlee Baqara am na fu ñuy yem def 3000 latif, am fa ñu yemoon ñu jëlaat foofu amaat fu ñu yemaat defaat 3000 latif. Waaw, xam nga ñoom ni ñuy demee, parce que ñoom bu dee ñoom niñ koy defee, ñoom dañ koy def ci semaine. Tey mën nañ jël ne dimanche bii man damay jàng ba fii laay yem, parce que bu ma yemee fii rek damay def 3000 latif. Lundi bu ma ko jàngee ba yem fii damay defaat 3000 latif. Mardi bu ma ko jàngaatee ba fii damay def 3000 latif. Mercredi bu ma jàngaatee ba fii damay def 3000 latif. Jeudi bu ma jàngaatee ba fii damay def 3000 latif. Ah, vendredi bu ma jàngee ba fii damay def 3000 latif. Samedi bu ma jàngee ba fii damay def 3000 latif. Li may wax nag ay nitu Yàlla yu bari xam nañ ko. Noonu la ñuy jàngee Alxuraan. Alxuraan bi nekk Alxuraan bu sell ci loo xam ne bu ko doomu aadama bi defee da ciy gis njariñ. Xam nga moo tax ñoom seen jàngin ak ñun suñu jàngin day wute, parce que ñoom barke njàng mi dañ koy am, mais ñun nag ñun njàng mi la ñuy am, mais ñoom barke njàngin bi la ñuy am. Voilà, mu ngi noonu. Yow yaa ngi noonu, mu ngi noonu. Moo waral nag Alxuraan bi tamit góor gi force parce que lii tax mooy bayit la naa fii kitaabi wa sunna, loolu foog mu boole ko si. Voilà, mu ngi noonu, waaw.
Moom neex na, moom neex na moom, macha Allah, gindi nga ñu ci lu bëri. Léegi Ameth Massar, comme màggal Yàlla lañ wax, dañ lay bàyyi nga waxal ñu turu Yàlla yi sell yi. Jar naa.
Rahim Allahu jalla jalaalu arrahmanu jalla jalaalu arrahim almalik alquddus assalaam almuminu almuhayminu Al azizu, al jabbaaru, al mutakabbiru, al xaaliqu, al baariu, al musawiru, al xafaaru, al xahaaru, al wahaabu, al razaaxu, al fattaahu, al alimu, al qaabidu, al baasitu, al xaafizu, al raafiu, al muizzu, al baayis, al shahid, al xaq, al wakiil, al xawiyu, al matin, al waliyu, al xaamidu, al muxsi, al mubdi, al muid, al muxyi, al mumiitu, al xayu, al xayuum, al waajidu, al maajidu, al waaxidu, as samadu, al xadiiru, al muqtadiru, al muqaddimu, al muaxiru, al awalu, al aaxiru, al zaahiru, al baatin, al muzillu, al samiu, al basiru, al xakamu, al adlu, al latifu, al xabiiru, al xalim, al azim, al xafuur, al shakuur, al aliyu, al kabiru, al xaafizu, al muxiitu, al xasiibu, al jaliilu, al karim, al raxiibu, al mujibu, al waasiu, al xakiimu, al waduudu, al maajidu, al zaahiru, al baatinu, al waali, al mutaali, al barru, al tawaabu, al muntaqimu, al afuwu, al rafuwu, maliki al mulki, zul jalaali wal ikraami, al muqsitu, al jaamiu, al haaniyu, al muhni, al maaniu, al darru, al naafiu, al nuuru, al haadi, al badiu, al baaqi, al waaris, al rashiid, al sabuur.
Waaw, may kooku moom moo sañ lépp. Moom laay wax rek, moo xam secret, moo xam lu nëbb, moo xam lu feeñ. Moom mooy borom sañ-sañ, te bu defee kenn du ne li tax. Waaw, son décret est dogmatique, amul werante. Kooku mooy Allah, kooku mooy Arrahman, mooy Arrahim. Ñu ñëw si turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Turu yonent yi baax na nga yor kii yeneen tur yu bokkul ak yi nga xam ne bindoon nañ ko foofu. Waaw, ku nekk ak ni nga gën ak moom, mais ku tedd gi daf si maam tur mi si yi mu si indi dafa bëri. Léegi ñu barkeelu ci mbind mi suma kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tur bu njëkk bi mooy Muhammad, Ahmad, Mahmoud, Nabi, Rasul, Mustafa, Mujtaba, Habib, Khalil, Murab. Waaw, yooyu yëpp ay tur la, turu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yaasin, Mustafa, Seydil Mursalin, Seydil Mujahidin, Seydil Basar, Seydi kullu nafsin. Waaw, xaatimul Waaw.
Mooy borom tur yi rafet yi. Foo ko way rek rafet na. Waaw, amul benn tur bu ñaaw. Waaw, tout est joli chez le prophète Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Kon boog, en résumé, waxtaan nañ ci la journée du 11, du 12 et du 13, mi ñetti fan yi nga xam ne dangay toroxlu, delloo lépp Yàlla ak gën a di bëgg Seydina Mohamed. Ñi fi ñaan lépp gën a nekk dëgg-dëgg jaam. Ku ne dëgg-dëgg jaam mooy nekk ci ndigalu Seydi suñu borom subhanahu wa taala. Léegi dañuy bàyyi suñ Tafa avant muy ñuy tëj, avant muy joxe ñaan, foog tamit ñu wax ci ndeyu mbill ji, ndax bu dul woon moom duñu xam lii, ndax moo Yàlla moom la ko joxoon, mu baaxee ñu ko. Kooku tamit jar naa xam dëgg-dëgg. Dañuy faral di déglu toujours say audio ngay waxtaane ci bindu El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom, di gën a ñaaxaat gaay yi ñi xam kan muy El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. Il est temps nag, parce que nag sa mission s'annonce. Kon boog kan mooy Seydina El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom? Tey dañu bëgg ci bés bi waxtaani ñu tuuti ci moom balaa ñoo tëj daal waxtaan bi.
Waaw, ñu ngi santaat loolu Yàlla bu baax, di wax ne góor gi moom, li ñuy faral di wax rek, dafa nekk góor goo xam ne góor gu baax la. Waaye li am importance ci doomu aadama bi mooy mbindeefu Yàlla boo àndal, na nga fexe ba xam mbindeefu Yàlla bi nga àndal ban mbindeefu Yàlla la. Moom mooy tax nga mën a taxawee mbindeefu Yàlla bi li mu taxawal. Moom mooy taxit nga mën a respecter sax mbindeefu Yàlla bi. Xam nga fii boo seetee nit ku baax, lii tax duñ ko respecté, maanaam woyofaayu nit ki si la nit ñi di basé wu ba duñ ci jariñu. Te loolu bari na ay doomu aadama yoo xam ne da leen a dal ci ay nitu Yàlla. Boo xoolee fii nag, loolu moo leen dal ci nitu Yàlla bii ñuy wax tey, Alaaji Modou Ngom. Mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal, nit koo xam ne ni tey yenent bi moo ko tàggat tey ci lépp loo xam ne tey daf ko xam, loolu yenent bi moo ko ci tàggat. Xam nga tey nit Ki nga xam ne da nga yaroo ci mbooloo ak ki ñuy yar ci néeg. Tey moom ki ka yar ci néeg lay xam, mais ñi yaree ci mbooloo moom xamante nañ, parce que dañ leen a yar ci mbooloo. Doonte ki leen di yar nag benn la, ñoom ñi ñu yar ci mbooloo dañuy xamante niñ leen yaree ci mbooloo, mais ki ñu yar ci néeg moom mën na bañ a xam ñi ñu yar ci mbooloo. Noonu la góor gi wute. Moo tax mais wute na waat ak jamono bii tey ni muy doxee. Moo tax bu njëkk ba tey góor gi boo ko waxee yenant bi moom apprécier na la, mais leneen loo si teg rek apprécier wu la, parce que moom ki ka yar ci néeg moom la xam. Te kan la? Mooy yenant bi. Te yenant bi daf ko won ay personnalité yoo xam ne tey moom daf ko maanaam daf ko jël rek ne ko góor gi daal man daal dama bëgg nga may waxtaanee fu ne, waaye boo may waxtaanee dee ma waxtaanee man ni ma mel, ndax nit ñi di xam ni ma mel. Góor gi nag ci waxtaane yenant boobu mu ànd ci nag ak pratique, parce que tey bu pratique lu woon yenant bi tey doomu aadama du mën a dund yenant. Boo xoolee ñu bari ci àdduna ñoom lu ñuy wax théorie la ñuy def, waaye seen pratique seen kii du ko, maanaam seen modestie du pratique, maanaam ñoom seen modestie du pratique. Te tey dañu lay wax ne seydil xawmi wa xaadimuhu, ñii nga xam ne ni tey ñoom ñooy servir nit ñi, ñu ne la tey ñooñu ñooy sangu nit ñi. Xam nga tey yow boo jëloon lekk di servir nit, nit ki day defe ne yow mi koy servir yow moom moo la gën, mais ndekete yow mi koy servir yow yaa ko gën, parce que sa woyof te Yàlla li mu gën a soxla ci doomu aadama mooy woyof. Te góor gi loolu la amoon, te ni mu ko doon defee moom mooy jàngale rek yenant bi dundam ak nan la yenant bi meloon, parce que nit moom pour ñu maanaam pour doomu aadama yi ñu xam la yow, il faut ñu xam la yow sa personnalité, waaw sa personnalité yow nit ki. Buñ lay jàngal tamit di jàng ci yow tamit, xam nga lépp dañ lay jàngal personnalité ba pare yow it nga mën a jàngalaate personnalité. Moo tax yenent bi loolu la jàngal góor gi, wan ne ko ne ko man ku modeste la, góor gi tamit wan ne ko ni nga modeste noonu lay modeste. Yenent bi wan ne ko man de Ngom ku baax la, moom tamit wan ne ko yenent bi yow ni nga baaxee noonu lay baaxee, noonu lay njàngalee baax. Waaw, ah noonu la. Waaw, ni yenent bi di jaamoo Yàlla, mu ne ah yenent bi day nii ngay jaamoo Yàlla, man de dinaa wan gaañi ne man noonu lay ni ngay jaamoo Yàlla tamit dinaa góorgóorlu ba jaamoo Yàlla ba nit ñi di ma roy ci jaamu Yàlla boobu. Moo tax góor gi dama ko gis ab jamono, te pourtant feebar bi da ko doon xaw a dal noonu. Xam nga ma gis ko mu julli ñaari rakk, mais ñaari rakk yooyu boo xoolee bi mu tegee jëb yi, teg jëboo mu teg jëb yi ci dernier rakk bi, laata muy siggiwaat foofu teg na jëb yi def mille ayatul kursi wu dooru siggi. Loolu jaamu Yàlla bu metti la. Mu toogaat jaamuwaat Yàlla, toog une semaine yoo xam ne moom ak Yàlla di jaamu Yàlla ci ni ka yenant bi di digalee. Mu toog jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu àndul ak lekk ak naan, loolu jaamu Yàlla la. Mu jëlaat yeneen ñaari rakk yoo xam ne nii da ngay taxaw def 100 lixlaas, nga sëgg def 100 lixlaas, siggi def 100 lixlaas, teg ja def 100 lixlaas, toog def 100 lixlaas, tegaat ja def 100 lixlaas, jógaat taxaw def 100 lixlaas, ba ñaari rakk yi kii ñu mu dolliwaat ci yeneen ñaar mu nekk ñeent. Mettiwaayu loolu, mais bi mu paree lan la gis? Nitu Yàlla la muy gis ak ñun li ñuy gis du bokk. Moo tax tey ba mu defee loolu te defal ko Yàlla kese, parce que ñoom ni leen Yàlla di dimbalee di leen baaxee lu baax bokkul ak ñun ni ñuy taatamee lu baax, parce que ñoom Yàlla da leen di wàcceel lu baax, di leen wan ne lii moo baax, Nii lañ koy defee pour mu baax, ba ñu mën ko def moom muy baax. Moo tax parfois gisoo dañ ne la sax gis nga yenn rëcc rëcc yi, yenn rëcc rëcc, mais nit nag mën na ko def kay, mën na ko def année par année, yenn rëcc rëcc yi. Comme jeexitalu année bi nga julli ñeenti rakk, mais rakk bi boo ko jullee nooy def? Da ngay tari saar, nga def astafurlaa 100, nga sëgg def 100, siggi def 100, teg sa jë def 100, toog 100, tegaat sa jë 100, taxaw 100, sëgg 100, siggi 100, teg jë 100, nga fexe ba affaire bi nekk ñeenti rakk. Lépp loo mosoon a def ci bàkkaar Yàlla da koy baal, waaye nag bu si dellooti. Waaw, am na bonus nag, waaye boo ko waxee day yambarlu ab nit ku war a góorgóorlu. Waaw, moo tax loolu duñ ko indi ba nga xam ne nit ki tamit day gis ne moom bu ñu ko ba boobu, maanaam bu defee dara rek, bu defee lee Yàlla baal ko rek, muy delluwaat ci li mu defoon. Te yooyu yëpp tey góor gi indi na ko ci xeetu jaamu Yàlla pour rek doomu aadama yi jariñu. Wan na nit ñi tamit jaamu Yàlla pour nit ñi tamit xam ne moom li ko fi Yàlla indee jaamu Yàlla la, li ko Yàlla indee ragal Yàlla la, li ko Yàlla indee modeste la, li ko Yàlla indee yërmande Yàlla la ci doomu aadama yi. Moo tax personnalité am daal nitu Yàlla la. Li mu ñeme ña def nag, ay doomu am na ñoo xam ne ay nitu Yàlla lañ demee, ñeme wuñ ko def. Waaw, ñeme wuñ ko def de. Nitu Yàlla bari na de, waaye ku si nekk ak li nga ñeme def. Waaw, ku si nekk ak loo ñeme, waaw, ku si nekk loo ñeme def. Te boo xoolee li muy tàggat doomu aadama yi, maanaam dafay bëgg doomu aadama bi am continuité ci li muy def, ba nga xam ne nii maanaam moom du nekk doomu aadama bu fay. Boo seetloo ñi yeewu ci àdduna yépp, bu ñu liggéeyee ci société, bu ñu demee bay waaj a retraité, lu ñuy def? Dugal seen doom ci société bi. Mais loolu du continuité. Ku yeewu noonu ngay def ci turu Yàlla, noonu ngay def. Moo tax yow doo doon ku fay. Mais tey turu Yàlla yi, si ni ñu ko góor gi expliqué, xam nga yëpp ci xam moom personnalité bi mu doon, nim ñu koy expliqué, dalay wan ne la ne doomu aadama bi tey boo bëggee jàpp dara te li ngay jàpp du fay, bis boo taalee sa làmp, fexeel ba làmp bi boo demee dema dema dem ba amatoo dooley taxaw ci làmp bi, nga fexe ba tegaat foofu koo xam ne moom mooy suivre làmp boobu, continuer taal, waaw, tàkk ba continuer. Léegi nag tàkkaay boobu di continuer mooy waral doomu aadama yi ñuy, maanaam tey kër, xam nga yenn saa yi nga gis kër diine boo xam ne borom diine bi daf fay nekk nii ba mu yàgg, ba mu yàgg nga gis ne moom jóge na fa rek, kër gi nga mu fay. Parce que kon amul continuité. Waaye bu fa amee ku téye turu Yàlla bi rek, da ngay gis ne affaire bi day continuer. Bu continuer, da ngay gis ne lépp lu bari lu nga xam ne nii nitu Yàlla bi daf ko amoon, ba ñu naan kër gi yàññ na, baax na, manqué wul dara, lépp a ngi dox ndax jaamu Yàlla bi fi ji naay nitu Yàlla bi dem def. Loolu da ngay gis ne loolu mooy continuer waat. Boo fi naree jóge tamit amaat ku continuer waat loolu, loolu mooy continuer waat, di continuer rek, di continuer te du taxaw. Day doon daal taal boo xam ne daal am na ku koy xam daal te du fay. Xam nga moo tax góor gi lu mu sas ñu lii, maanaam daf ñoo sas affaire bi, daf ñu ko sas, ñëpp la ko sas nag. Mu ne leen yaa Mamadou doomu Abdalaay, taal bu Yàlla taal sànni ca mat a gën. Maanaam dafa bëgg nit ñi liggéey. Mu naan leen sànni leen. Xam nga mënoon na ko yemale si boppam ne noo man sama côté daal lay xool ñuy sànni matt daal pour sama kër di boy, feneen du boy. Mais dana gars yi sànni leen, lii taal bu yàññi la. Waaw, maanaam jàngu ndongo daara la. Xam nga ndongo daara yi si àll bi, ñoom bu ñuy jàng dañuy taal matt, ñëpp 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 jàkkaarloog matt bi di jàng. Waaw, ñëpp dañuy jàkkaarloog matt bi di jàng. Léegi nag loolu day tax ñoom ñuy mokkal. Léegi nag matt boobu xam nga du jeex. Tànk yow li ngay jàng parewul, doo leen fay matt wi. Léegi nag loolu nag la góor gi indiwaat nag, ne leen nag taal bu Yàlla taal sànni ci matt.
Comme daal, comme këru diine yëpp wàcc nañ ndaanaan daal, moom foog mu wàcc ndaanaan.
Day am.
Mission am.
Loolu day am. Xam nga, dama ne tey kër diine boo dem, xam nga dañuy former, di former waat, di former. Yow am na ñoo xam ne nii, mais nitu diine bi sax juru leen. Te nitu diine bi barkeem dugg na ci ñoom parce que dañu jàpp respecté li leen nitu diine bi jox. Moo tax ñu am li ñu am. Xam nga, parce que Yàlla bokkul ak ñun. Bu dee ñun li ñu moom la ñuy fonk, mais bu dee Yàlla moom ki koy jaamu la fonk. Moom loolu la fonk. Moo tax yemaluwul dara ci benn kër. Moom day seet na kii nekk na ci moom rek mu ne ci yow. Lu ñuy wax man moo tax Yàlla féetewul fenn wala neewul ne diw si yow laay yem, duma yem ci keneen. Waaw, te ku xool yow yaa ngi dem hôpital te yaa ngi gis koo xam ne du jullit te mu ngi lay faj, te bu la fajul nga dee, te ku ko jox xam-xam bi du Yàlla, te xam-xam yooyu ñu am fu mu jóge, jógewul ci yenant yi ba baawaan ci ñoom ñi nga xam ne ni duñu ay jullit, baawaan ci ku ne. Lool mbiru, maanaam mbiru Yàlla lool la. Yàlla lu mu indi rek yemul fi mu ko yemale. Yow boo bëggee mu yem ci yow, du tax mu yem ci yow. Kenn mënul, maanaam kenn mënul canaliser ne lii Yàlla def fii lay yem. Yow yaay jàpp rek ba Yàlla yóbbu la yow fi mu yóbbu góor yi baax yi. Waaw, parce que nitu Yàlla amul arrêt, amul arrêt, te Yàlla it tëju ko. Waaw, tëju ko de. Nitu Yàlla, Yàlla tëju ko. Day continuer ba lu àdduna di dem day continuer. Waaw, xam nga yow dara wóoru ne sa doom da koy doon. Ñun ñi dara wóoruñu si. Xam nga tey xoolal lu doomu aadama bañal nit, tey boo xoolee bu ko ko Yàlla mayee du ko bañ. Mos ngaa gis koo xam ne nii yow, yow doon nga dara, nga am xaalis, nga doon am milliardaire, wala nga mel nenn ci réew mi, yow sa doom di melaat noonu te yow nga ne noonu waru ko doon. Mosoo ko gis. Mais ci cadre Yàlla nag da ngay gis ne loolu day am. Moo tax ñu naan nit ñi li ñuy xeexee doomu aadama, maanaam dañ lay xeex ci sa maqaama parce que yow ñoom mënuñu ko am, moo tax ñu lay xeex ci loolu pour mën la daaneel yow fi nga ne. Est-ce que ñun ci loolu lañ war a xeex? Góor gi lan moonu sonalan ci moom mooy li ko Yàlla may la ñu d'accord. Est-ce que Yàlla daf noo tàggu? Tàgguwuñu. Moo tax ñun lu ñu war a def mooy ne dañoo war a xam ne Yàlla moo moom lépp, moom moo ko moom. Bi mu ko jëlee tamit yenent bi la ko jox, yenent bi tamit bi mu ko yoree sédd na ko nitu Yàlla yi. Ñun nag Yàlla kum nu sédd moom la ñu sédd, te it moom moonu lu ñu mën a mel si àdduna tey bu ñu baaxee, bu ñu melee ay jikko yu doomu aadama yi naw, wala ñuy zikkar ay turu Yàlla yuy dugg ci ay doomu aadama, tey moom moo tax. Bu du woon moom duñ ko dégg. Xam nga tey ba mu indee lu ñuy wax, dañ ne waa ji dafa indi lu bees, fekk na gaa yi lu ñu doon séddoo, ku ne séddoo na, mais ni nga séddoo yow, ni nga séddoo baax na, waaye ña ngay sédd ñoo ko séddaleewul ñu baax. Mais moom dafa séddoo, dafa séddu, dafa ñëwaat bi mu xoolee gaa yi séddu, séddalee ko ñi ko séddale, séddalee wuñu ko ñu baax, mu ne leen noo séddu bu di nii nii la. Mooy waral nga gis ne yow da ngay gëm sa sëriñ, doo xam yenant bi, sa sëriñ nga xam. Boo amee doom nga tuddee ko sa sëriñ, te sa sëriñ kan moo ko may? Du yenant bi. Góor gi nag loolu la ñëwaat defaraat, wan leen ne yoon bi nii la, ne leen nag lépp lu doomu aadama di mën a am ak lu mu mën a doon, mun a yenant bi moom moo tax. Sa sëriñ bu amee dara, non, dafa topp yenant bi. Tey boo xoolee li ko kay may, boo seetee li muy ñaanam bi ci gën a nangu mooy ñaan bi mu ñaan bu gën a suufe. Ñii ñu ne mbindaan, ñii ñu ne naa nekk su layitu suufu dàll yenant bi. Kon nga xam ne kon ñoom ñaan bi gën a suufe ci lañ amee dara. Waaw, loolu nag la ñu góor gi jàngal, wan ñu modeste bi, wan ñu ko ci kiiwam, jikkoom, wan ñu ko ci lekkinam, Wan ñu ko ci doxalinam. Yow da ngay dem ci Casamance, ñu ne la góor gi, xam nga ne dara jàmm bu ko neexoon mu dugg ci oto, mbooloo mi topp ci oto bi muy dem ndànk. Mais xoolal ci modestam, gis nga bu jubee buntu dëkk day taxaw wàcc, loxoom dina ko jox rangée bi ba mu jeex, te lu mu même bu ñu taxawee 1 kilomètre, benn aara benn taxawaay, ñii taxawaat dina nuyu ñii 1 kilomètre, retourné waat nuyu nii, door a àndaat ak ñoom duggaat ci dugg ci dëkk bi. Loolu du modeste. Boo ko tëjee, boo nee ko: "Ah, góor gi de, xaaral, comme yaay sëriñ bi, xaaral ñu dugal la fii si néeg bi." Moom du la wax dara de, danaan taraanga la rek. Waaye yow boo yeewoo fajar yaa ngi koy fekk ci biir mbooloo mi. Loolu modeste la. Loolu yëpp ay jàngale la, maanaam day wane ne doomu aadama bi du amee nit, du amee Yàlla ci lu rëy. Foog nga wàcce sa bopp, xam ne yow dañ laa bind, te biñ la bindee tamit gënoo ñi nga ñi yow dañ laa may rek, mais gënoo ñeneen ñi. Waaw, moo tax góor gi loolu yëpp la ñu jàngal. Moo tax personnalité am moom mooy li ëpp importance nit ki di ko xam pour mën a jariñoo góor gi. Mais doo ma xam ba yowmal xiyam, loolu moom Yàlla nañu Yàlla musal si moom ci wax ji. Ñun daal nañ ko xam, mën ko jariñoo, mën ko jàppale si yoon bii nga xam ne ni tey moom la ñu tegal, muy yoonu yenent bi. Waaw, loolu daal la ci jot a jàngat.
Yàlla nañu Yàlla may ñu gën a xam kan mooy El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom, doomu maam Aïssatou Samb bi ak Pape Diakom. Yàlla nañu ko Yàlla taasal si seen barke, Yàlla may ñu gën koo xam daal pour gën koo mën a ñu gën a topp ay digleem, pour mën gën see mën a jariñu, gën a xam kan mooy Seydina Mohamed ak gën a mën a jaamu Yàlla. Waaw, émission bi daal tire à sa fin. Kontaan nañ lool si débat bi. Waaw, si 12 12 bi ñëwaat nañ si El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. Toujours rek sëriñ bi la ñuy joxaat mu tëj, mu ñaan ñu tëj, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, ba déwén incha Allahu rabbi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Sirata lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Sirata lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Sirata lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khayra wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khayra wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khayra wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya sayyidi wa bahya ya as'aluka ya khalifatu dunya wal akhirah ya rabbi bi qalbi wa salatan min zuriyati rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ya rabb ya barru ya xaalis. Bismillahi allazi la yadurru ma ismu shay'an fil ardi wala fi sama huwa samiul alim. Bismillahi kaafi, bismillahi saafi, bismillahi muhaafi. Allahu akbar, Muhammadu Rasulullah jalla jalaluhu hazal kamal. Ya mutaali ya mutakabbar ya Allahu dawtuka fa innaka ant astajibu duwawuna bi jaay sayyidil alamina bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu wa sallimu taslima. Subhana rabbil izzati ma yasifun wasalaamu fi dunya wal axirat, wasalaamu fi dunya wal axirat, wasalaamu fi dunya wal axirat, walhamdulillahi rabbil alamin.